Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ok, sëñ Xaban Diop, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziare bu baax mbooloom al ibada wal xidma, di teg nuyoo bi ci loxob sunu baay Xaadim Diop, mu jàllaleen nu ko ci mboolem kilifa yi nekk ci jataay bi. Waaw, kii day sëñ Abdul Hakim la, moom sëriñ Moustapha, moom sëriñ Abdul Aziz, moom sëñ Baara. Sëñ Abdul Hakim lañ ko tuddee, moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko yar, ñaar yëpp moo ko def ci moom. Man nañ ne lu ne ci moom rek, ginnaaw sunu boroom, sëriñ Abdul Hakim moo ko ci gunge ba loola ne ci moom, muy xam-xam akub yar. Mel na ne sëriñ Abdul Hakim teel naa am ci moom yaakaar, ndax bi mu ko tàggoo jàngi, moom da ko bàyyi mu jàngi. Kon mel na ne gisoon na lii ci moom, gisoon na ne li muy wut su ko amee dana ko yaatal, dana ko tasaare. Lii nag mooy firnde ji, ndax daara ji mu ubbi daaray xam-xam la. Alxuraan mi cosaan li, cosaanul xam-xam, danañ ko fi jàng, jàng fi xam-xam. Am na majlis, jàng fi tubaab, jàng fi métier. Ku mel noonu buñ ko formé ba mu génn ëllëg feneen fu mu mën a dem, dana fa mën a yóbbu lu mel noonu, dana fa mën a yóbbu lu mel noonu. Muy liggéey bu yaatu nag, boo xam ne mel na ne njabootuk Sëñ Tuubaa gi moom yittewoo gi sëriñ bi yittewoo woon xam-xam ak yar ak jàngal ndaw ñi métier, loolu wuyu nañ ci sëriñ bi bu wóor a wóor, ndax lii mi ngi bëgg a yaatu ci yoon wi. Dafa mel ne daal dañoo gën a jox xam-xam yitte, gën koo dëgmal, gën koo dëgmal ngir yittewoo gu ko Sëñ Tuubaa yittewoo woon. Loolu ñoom ñii ñëpp ci lañu nekk. Moo tax investissement yu ne ñu ngi koy def, te yemul sax ci góor ñi rek, góor ñi ak jigéen ñi ñoom ñëpp ci maase jëm. Nga xam ne xam-xam ak samp xam-xam, formé ci ay nit, loola mooy seen yitte, ci la ñuy dox waxtu wi ñu toll tembe. Ni ma ko waxee, sëñ Abdul Hakim mii nag, sëñ Abdul Hakim teel a am ci moom yaakaar, waaye yaakaar jooju mi ngi fés, nit ñi ñu ngi ci teg bët, ndax li mu def ci moom, moom mi ngi koy jéem a def ci ñeneen fii mu ne. Lii nag ñaanu sëñ Tuubaa la koo xam ne suñu boroom da ko nangul sëriñ bi. Sëñ bi dafa ñaanoon Yàlla mu may ko sët yu baax yoo xam ne dañuy yeesal ndono li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, boole kook farlu, boole kook am ijtihaad ci li ñuy def. Li nag ku ko xool xam ne yitte dëgg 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 moo ko lal, yitte ju rëy ko lal, ndax yombut. Mooy samp barabu jàngu, jàngal fa doomi réew mi ba ñu am xam-xam, nga jàngal leen ba ñu am métier. Loolu ab taxawaayay tax nit ki man ko. Moo tax lii sëñ Abdul Hakim sos, wax dëgg Yàlla, lu yaakaaru la loo xam ne sedd na xoli bokkam yépp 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 yépp, ndax ñoom ndono li nga xam ne moom lañu am, muy ñi bokk ci Sëñ Tuubaa, seen ndono mooy taxawu xam-xam ak mu yitteel leen, mooy seen ndono.
Mooy seenu taar itam, ndax loolu sëñ bee ko waxoon. Sëñ bee ko waxoon bokk yu jëkk ya: jamaalukum ilmun wa saayun wa adab wa lazimuha yukfa ankumul wadab. Seenu taar mooy xam-xam ak jëf ak i teggin, loolu mooy seenu taar. Loolu nag mel na ne mi ngi am istimrariya, mi ngi continuer ba tey, ndax fenn fu ne ñu ngi fay def lu mel nii. Kon lii jëf la joo xam ne jëf lu ñëpp war a saluer la, lu rafet a rafet a rafet la. Ki koy def da ngay xam ne wut koom taxut mu di ko def, liggéeyal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo tax mu di ko def. Ndax Sëñ Tuubaa xam-xam dafa doonoon yitteem. Sëñ bi mënee su koo waxtaane te waxtaane woo xam-xam, loolu mënta nekk, mënta ne, ndax moo doonoon liggéeyam bu njëkk. Ca la nekkoon ba suñ borom jox ko ndigalul ne ci leneen loo xam ne mënee su ko caa wuutu moom sëñ bi, waaye taxut mu bàyyi lam nekkoon. Dafa seet ñoo xam ne doy nañu ko ca, mu bàyyee leen ko. Ñii di jàngale alquran, ñii di jàngale xam-xam, ñii di jàngale métier. Ku ne xam na ne métier, jàng métier ci yoon wi la bokk, ndax mën a liggéey am métier, sëñ bi wone nanu ko nu ne, te def loo na métier ku ne. Dana fekk koo xam ne ëw doonul woon cosaanam, mu ëwloo ko, mu jàngaloo ko ëw ba man ko ni ko wuude yi di mane, wala mu dàq leen ko. Loolu nag mel na ne li muy firndeel rek mooy Sëñ Tuubaa jëmmi jëf, jëmmi liggéey la jombalewul kenn. Moom li mu gis mooy liggéey ñépp a ko war a def. Moo tax muy fekk koo xam ne ëw doonul woon cosaanam démb, mu jàngaloo ko ëw ba man ko. Gis koo xam ne du woon menuisier, doonul woon cosaanam, mu jàngaloo ko menuiserie ba man ko, ila axirihi. Loola mooy métier jombul kenn, kenn ku ne war ngaa am métier. Loolu nag booy xool ba léegi nii mi ngi wéy, ndax njabootu sëriñ bi ñoo ci jiitu ñëpp. Foofi dem da nga fa gis ñoo xam ne ay liggéeykat lañu yu man liggéey te xam ko te nangu koo def ci wet yépp nag. Kon yoonu murit ñett yooyu muy am xam-xam, amub yar, am métier, yoon wi dawandoo wuñ ci ak ku Yàlla bind. Gis nga centre de formation professionnelle bii nga xam ne dugal na ko ci biir liggéeyam bi, nga xam ne nit ki day am professionnalisme ci li nga xam ne moom lay def. Boo gëstoo ci biir njabootu sëñ bi ci boppam, njabootu boppam gi rek, da nga ci gis ñoo xam ne loola doonoon na seen mbir. Mën naa cee indi kenn rek mu yóbbaale ñi ci des ñëpp, donte le ñi ëpp ci ñoom kenn ku ne am nga loo nekkoon di ko def. Waaye ku mel ne soxna Muslimatu Mbàkke tey, moom Cheikhul Xadim, ku ne xam na ne amoon na métier, opératrice économique la woon. Lim daan liggéey ci ay cereek ay xeet yu mel noonu, moom monsieur suta dégg ci réew mi ku ko ci dab, ku ko dab ci loolu. Kon loolu day firndeel ne daal la fi sëñ bi, la fi sëñ Tuubaa digle woon bàyyi ko fi ba léegi. Waaleykum salaam, jaajëf Cheikh Moussa. Lam fi digle woon bàyyi ko fi ba léegi, njaboot gi moom ñu ngi ci loolu, muy jàngal njaboot gi ba ñu am xam-xam, ñu yar leen ba ñu yaru, yor yarub lislaam bu mat sëkk, waaye am métier moo xam ne danañ ci mën a suturlu ba seenu toogaay mën a jekk, mën a rafet. Ndigal loolu fu Sëñ Tuubaa bàyyi woon, njabootam gi ci la ñu nekk ba tey ji. Te ki nekk ci bopp bi fii mu ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Gis nga mu jamaa bi, gis nga complexe éducatif bi nga xam ne lu ne nga ca biir, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne. Te Sëñ Tuubaa moom jëmmi xam-xam la joxoon yitte. Sëñ Abdul Hakim mi loolu moo ko dal, moom dafa xam-xam da ko mës a yitteel naka jekk, mu teel ca sonn. Ndax it nag waxuma ci koo xam ne xaw ma ko, man xam naa ko ba muy nekk kër Sëñ Abdul Hakim laa ko xamoon. Gis li ko xam-xam jaral, nga xam ne bu nekkee néegam waxtu ni mu ngi ci téere yi di yër, boo ko fekkee mu toog ci ëtt bi ab téereem nga koy fekk mu uuf ko ba lii mën a am tey.
Kon Sëñ Tuubaa dafa bëgg nit ñi am xam-xam, xam-xam yépp it la bëgg nit ñi am ko, waaye bi mu ci jiital mooy xam Yàlla awalan. Loolu la njëkk a tëral, xam ni nga koy jaamoo, xam ni ngay sellale jaamu gi ba suñ borom man la koo nangul. Waaye lam ca teg nag mooy bépp xam-xam bu am njariñ, nga xam ne sëñ moom amul xam-xam bu mu delloo gannaaw, xam-xam yépp la bëgg. Bu ca dee am lu muy delloo gannaaw mooy ña nga xam ne seen culture dëppoo wut ak li diine bëgg, nga bàyyee leen culture ba te fab xam-xam ba. Ni ko Sëñ Saaxa di waxee, Sëñ Tuubaa dafa opéré xam-xam yi, jël la ca am njariñ. Baqartali sirral ulumi nafia, dafa Yàlla da ko opéreel, mu jël la ca am njariñ, la ca des mu bàyyee leen ko. Loolu moo tax njabootam gi ci dynamique boobu la ñu nekk, muy fexe ba njaboot gi xam, yaru, am métier. Kon Sëñ Abdul Hakim mi taxawaayam bi yal na ko sunu boroom dëgëral ci barkeb turandoom wa nga xam ne nee na événement bi mu doon def delloo njukkal Sëriñ Abdul Hakim la ci jublu, ndax lu ne ci moom ginnaaw sunu boroom Sëñ Abdul Hakim moo ko ca def. Te bi mu ko tàggoo di jàngi, mënoon na koo téye ni mu téye ñeneen, ndax am na ñeneen ñu ko tàggu woon te bàyyiwu leen. Te la ko waral rek mu Sëñ Abdou dafa am lu muy daw, waaye moom bi mu ko tàggoo yaakaar ju rëy ji mu am ci moom a tax mu bàyyi ko mu dem, waaye Sëñ Abdul Hakim mi dëggal na yaakaar joojee tey. Kon yàlla na ko Yàlla gën a sàmmal, gën ko téyel bi jaahi xaadimi rasuuli, te barabam bi barkel barkel goo xam ne képp ku fi jóge Yàlla may la tawfeexi la nga fa jële nga man koo yaatal ci warab yu bare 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 bi jaahi xaadimi rasuuli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.